Candidature am, opposant yi ëpp foofule ne du ñu mën a bokk ci élection présidentielle.
Voilà, waa Tchad ñoom jamono ji ci foofu la ñu toll ca tànn ñi nga xamee ni ñoom ñooy bokk ci élection présidentielle. Conseil constitutionnel ba nag dafa invalider ñaari candidature yi nga xamee ni daanaka la ñu jàpp ni ñoom ñooy opposant yu gën a fës foofu ca Tchad, di Nassour Ibrahim Negui Koursami ak Rahis Ahmad Saleh. Ñoom seeni candidature, conseil constitutionnel bu Tchad daf ko rejeté. Dossier yi dañoo jàpp ni daal dëppoowul ak yoon, surtout ci pièce administrative yi nga xamee ni dañu ko soxla. Nee nañ daal dañ ci nemmeeku ay irrégularité, ba loolu moom moo tax ñu rejeté seeni candidature. Candidat yi nag toll nañ ci 10, bokk na ci président bi nga xamee ni moo assuré transition bi jamono ji, di Mahamat Idriss Déby Itno, ak premier ministre bi di Succès Masra. Ca Cameroun foofu nag, tey ji procès bu am solo la ñu fay xaarandi, muy procès assassinat journaliste boobu di Martinez Zogo, nekkoon ancien directeur benn rajo urbaine foofu ca Yaoundé, te ñu faatoon ko fin janvier 2023. Waajooju nag, li ñu ko xamee woon Cameroun mooy dafa doon def ay enquêtes yu bari ci mbirum mbuxum ak bonne gouvernance. Moom nag dañu fekkoon ñu faat ko këram. Ñu bari nag jàpp ni dafa am ñu am baat, maanaam ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, ba tax na procès bi dina andi leeral ci ñu def jëf ju ñaaw joojule. Fële ca Russie, jëf ju ñaaw ñaaw moom moo fa amoon ci fin de semaine bi ak attentat bi amoon foofu ca Moscou. Ñeent ñi nga xam ne nag jàpp nañ ci la ñu bokk, ñoom yoon teg na leen loxo jamono ji. Ba démb sax ñi ngi loon doon atte ci benn tribunal bu Russie. Jamono ji nag teg nañ leen loxo, nee nañ daal détention provisoire bi 2 weer lay durer laata ñu leen di juger définitivement, ba teg leen loxo, nëbb leen jant bi. Fële ca Gaza lañ koy jeexalee naata ak tey jii ci altine ji, conseil de sécurité bu ONU dina dugalaat beneen tentative li ñuy wax appel cessez-le-feu rek dakkal guerre bi foofu ca Gaza. Nga xamee ni depuis weeru koor bi ba muy commencé lañu ko bëgg, lañ ko bëggoon dugal, waaye mujjul antu ba weeru koor bi sax daanaka jamono ji xaaj na. Ñoom daal liñ ci jublu mooy fexe ba ngànnaay yi dakk ci bërëb boobu nga xamee ni ba mu commencé ba léegi daanaka am na 6 weer, te lu bari bari ci doomu aadama ñi ngi ciy ñàkk seen i bakkan jamono ji, soxna Naata.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diaw, ci xibaaru biti réew yi. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak suñu correspondant yi ngir xool yi tamit résultat yu mujj yi ñu am, ku nekk ca gox ba nga nekk. Léegi ñu jàll ci xibaaru météo yi.